Allo sama gars yi, encore Babel la, macha Allah, série bi toj jamono, yëngal monde bi. Gis ngeen ko noonu. Tey nag faa moom mi ngi doog di am problème, ndax mag mee ci dugal loxoom. Boo daan am problème ak say moroomi xale nga xam ne tactique de jeunesse lay doon, affaire xale lay doon, ay dil dem fii wuti kayit, papier saa yooyu. Mais tey mère bi fi mu jaar ak moom mooy stratégie boo xam ne si ne bu doy waar la, muy jigéen bu sonnee yenn sonn yi guddi dana tal la lu dul nekk ci la bi di bëggal jëkkëram. Te guddi na faa tey moom jëkkëram dañoo amoon rendez-vous pour guddi gi neex, mais gis nga mère bi fi mu jaar ak moom, xam ne ne faa sonn na, su ko liggéeyloo waatee moom benn njariñ da ko am ci kaw lal bi tey. Te ku ne xam ne ne góor moom mën nga ko def lu ne mu muñ ko ba mu des mu nekk ci ay 100 mètres ñëw nga wan ko ginnaaw. Te gis ngeen faa tey loolu ko dal, mère bi stratégie bi mu tàmbaleeg moom lii buy am moom léegi xalil yëngu, ndax lii góor mënu koo muñaale, góor mënu ko woyaale. Li gis ko wet laajal Omar Thiam, gis ngeen ko fan yi li mu doon dund, tey mi ngi mbaw ne gay nag sigi, gis ngeen ko mooy nekk noonu. Fi doon ni moom mère bi pare na pour avancer wu carrément. Bu leen fàtte ne mère bi nag li muy def lépp loxol Bambi mi ngi ci biir. Bambi ni mu ñamalee Ibnu Thiam noonu la ñamalee mère bi ci mystique. Moo tax mère bi faa rek lay bañ a gis. Paa bi moom bi muy yóbbu Ibnu dafa fàtte woon mère bi, mais mère bi moo waroon a jiitu, ndax moom la ñu war a njëkk a nëppal, léegi nëppal Ibnu Thiam. Deuxième mooy Père Ndiouga Thiam, gis ngeen ko tey jàngale na lu ama am solo lu ñu war a jàngat, muy kilifa gu ne war ngaa am kilifa gooy dellu boo jaaxle mu tegaat la ci code, ndax adduna mënta ñàkk ku lay coacher. Te boo gisee message bi dafa mel ne lu wane suñ côté kilifa diine yi, maanaam suñ tariixa yi. Gis ngeen Ndiouga Thiam dafa dem ci nga xam ne si ne mooy sëriñam, waxtaan ak moom ngir mu jox ko ay conseil, gindi ko ci lim nekk. Moo tax nit ki loo nekk ci àdduna da ngaa war a am ku lay gindi parfois, ndax nit ku ne moto parfois nga dem ba jaaxle réer ci say xalaat. Gis ngeen Ndiouga Thiam ni daan seeree këram, dawul laaj kenn benn avis, amoon na xam-xam bi, amoon capacité bi, mais tey dem na ba kër gi jaxasoo ci wetam, mu dem ci kilifaam mu delloo si waat ko, indiwaat ko. Moo leen xamal ne kon kilifa dafa doon lu ama am solo, képp kooku amul amoo solo. Kon nañ wuti suñu kilifa yi sama gars yi. Mais gis ngeen ki nga xam si ne nag moo di Princesse Thiam, moom tey am na déception bu ngand ci ki nga xam si ne moom la bëgg, moo ne mbëggee la moo koy tooñ saa su ne, mais moom bopp bee màcc. Gis ngeen bi fa fekkee femme bi, fexe na ba jaxase femme bi, ba femme bi xamul ne moom li ko fi indi woon mooy wane mbëggeelam, mu trouvé ko dem yoonam. Macha Allah, jigéen da ngay intelligent sama gars yi, série baa ngi neex, Babel mi ngi toj. Mais ki nga xam si ne nag moo di Sadikh Thiam, moom am na problème, dana jotaat ci jabaram, waaye jabaram ji fi mu toll nii moom mental bi màgg na, magum jëmu la, la mu ko daan def bu njëkk dootu ko defati, ndax dem na wéet xoolaat boppam, ndax jigéen bu wéetee toogaat jàngataat dana xam mooy kan, xam fan la war a tegaat tànkam, ndax macha Allah Yàlla day may xel sell. Moo tax Babel daal doon na série boo xam ne série bu spécial la. Mais nag faaw macha Allah jigéen la, sëykat la, bañkat la, mais nag problème bi mooy lal bi moom boo koy tar rek léegi te say problème yokku, ndax sa borom kër mën naa muñal ñëpp moom des lal bi. Lal bi moom amul góor ku ko mën a muñal. Gars yi seen 100 mètres mooy loolu, 100 mètres daa diis de, barke Rasulaay. Aji sama gars yi, seen série Babel la ngi noonu, ah ñuy xaar lu am solo ci yeneen épisode yi rek, rawatina jàngat yi ñu koy bàyyi xel. Macha Allah, nit ku ne da ngaa war a am kilifa. Gars yi nañu wuti kilifa. Bu dee ko bees nga seen, maa ngi lay invité pour nga abonné, like vidéo bi bu baax a baax a baax. Sama gars yi, jaa ngeen jëf.